Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Tey la 3 mars. Gis naa archive yu bëri di génnee président Ousmane Sonko ci rond-point bi, waaye image bi ma gën a marqué mooy Momo garde corps. Momo, Yàllaa ko rëyut, waaye Macky Sall moom ci ay pexeem rayoon na ko ba bare, mook ay force de l'ordre am ak ay milice am rayoon nañ Momo ba pare. Mooy première personne bin jàpp jël grenade lacrymogène def ko ci mbaxana capuchon bi. Kooku Yàllaa ko rëyut, mais Macky Sall ak ay takk deram ak ay wëyoom ak ay bandeem, ñoom rayoon nañ Momo ba pare. Tey jii grenade boobu bu explosé woon, bopp bi day toj, mu faatu. Moo tax faatu mi ngi ci loxoy Yàlla suñu boroom, mais Momo, Macky Sall rayoon na ko ba pare ci bis naka tey, mais suñ boroom moo ko dogalut. Kon Momo, big respect, barke alxuraan. Image yi ni génnee yépp tey, sa image bi moo ci gën a daw sama yaram, moo ci gën a daw sama yaram, nekk loo xamante si ni marqué na ma te duma ko fàtte. Ndax lii ku ko gis da nga xam ne Macky Sall assassin la, Macky Sall reykatu nit la, Antoine assassin la, Antoine reykatu nit la. Gendarme yi ak policiers yi nekkoon foofu ci bis boobu yépp ay reykatu nit lañ. Ñi defoon jëf jooju ñëpp, jëloon grenade bi def ko ci capuchon Momo bi, ñoom ñëpp ay assassin lañ, ay reykati nit lañ. Saaru image yi war naa tax lii ñuy wax amnistie bi ñu dind ko sànni ko ci àll ba. Ndax tey Momo mii, képp ku di patriote danga ko war a ñaanal, képp ku di patriote danga ko war a taxaw. Mu nekk nit ku jàmbaare, nekk nit ku baax, nekk nit koo xamante si ni dafa am reconnaissance, reconnaissance dëgg. Boo koy xool, xoolal Momo. Fu ndajem Pastef am, loo am jafe-jafe ci bunt bi, su Momo moo ñëwagut, su Momo ñëwee rek moom dina lijjanti lépp, parce que xam na ñëpp. Tey jii bis naka tey yow Momo, xoola, Macky Sall rayoon na la, Yàlla la rëyut. Barke alxuraanu karim, Yàlla na nga am jàmm. Projet bi Yàlla bu la ci kenn ëppale.